Ko à résidence. C'est pourtant ñoom ñëpp wàllu koppar lañ leen di toppee ak wàllu luubal.
Non, man pour le cas Ismaïla Madior moom, xam naa ne du ma ci kii, dama jàpp rek ne daanaka moom dañ ko defal charité bien ordonnée commence par soi-même. Noonu laa ko jàppee. Et que pour le cas Sophie Gladima, na xam ne je pense qu'elle a gagné beaucoup de respect, hein, parce que du nekk loo koppar boo xam ne daf ko luubal lu toll ak 1 milliard, ñu daal di la koy jox cent et quelques mille. Daal di ci 100 millions, cent et quelques, maanaam 100 millions la ñu wax. Moo ci réer, moo ci xamuñu exactement transaction bi nan la demee ci marché yooyu nga xam ne ni moom la ñu bëggoon a defal. En tout cas, par honneur tamit, mu ne moom du cautionner, day dem tëdd dignement. Et copie Sophie Gladima, sooy wax da ngay wax un peu si ñun ñi nga xam ne nii xam nañ ko, fréquenté nañ ko, parce que je rappelle, Sophie Gladima moo nekk maire bu Joal. Et bëri na man li may dem Joal, en plus mairie ba sama frère mu ngi fa, donc moi je connais Sophie Gladima.
Mais mairie ñu ngi leen di tëj rek ah.
Ah.
Bizarrement.
Oui, en tout cas loolu la fan yëpp gis naa ñu may tooñ dinaan ma seen maire bi tëj nañ ko. Man suñu maire bi au moins am na honneur, moom ne ko fi naan day cautionné di daw.
Mais en tout cas, si elle n'a rien à se reprocher aussi.
Oui, sincèrement, moo di boo gisee bu baax a baax ni mu doxalee li nga xam ne nii moo di mbir yi. Moo di man je pense que ni fii ak ay weer léegi ñu taxaw ci ay mbiram, mu génn foofu noonu mu nekk, parce que sincèrement moo di Sophie Gladima, ku ko xam-xam ne mu ngi ci li muy liggéey, même si bu nekkee nekkoon na fi ministre des mines, ministère des mines bi tamit amoon ay problèmes yoo xam ne nii nekkoon nañ ci biir. Mais problème du ñàkk, ku ñu jox ministère mu am ay problème. Même bu nekkee ne yow jàmbur njaay nga, ku ñu jox ministère mu am problème. Bu ñu ñëwee nag ci le cas Moustapha Diop, je pense que Moustapha Diop, man aw ma woon benn yaakaar ne démb dina ñibbi këram, nañ waxante dëgg, ndaxte booy gis sama loolu laa ma ne Moustapha Diop ak Mansour Faye ñoo nekk les gros poissons. Maanaam Ismaïla Madior Fall, man dama foogoon ne day cautionné ñibbiwaat këram. Mais bracelet électronique lañ ko takkal ba pare def ko sous résidence surveillée. Mais même loolu moo gën 100 000 yoon dem fa nga xam ne ni moo di Rëbës. Ismaïla Madior Fall moom, booy xool bu baax a baax, en quelque sorte réputation mooy yàqu ci mbir mi. Bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne ni moo di Moustapha Diop, son avocat wax na démb. Moo di Moustapha Diop moom andi na yenn ci ay preuve, te it juge bi xamal ne ko ne donte ay preuve am na, mais dafa am yenn ci ay mbir yoo xam ne nii dafa leerul, maanaam niñ ko defee leer ci boppam, maanaam amul benn traçabilité boo xam ne nii mën na wone ni lii dugg na fii, lii dugg na fee, amul. Léegi moom tamit mu décidé ne day cautionner. En plus xam nga cautionner taxul jar du yow da nga sàcc bëgg rëcc, parce que loolu la ñuy gis d'habitude, diw cautionné na pour échapper à la justice. Non, du loolu. Cautionné mooy yéen téye leen lii ba ñu dem liggéey, ba ñu dem xool li nga xam ne ni moo di mbir mi, saytu ko bu baax a baax. Léegi nag Moustapha Diop moom bu mu cautionné na ci toll ci ay 900 millions. 900 millions, moom it andiwaat na leneen loo xam ne ni ay bien immobilier la. Bien immobilier yooyu aussi, juge bi li mu daal di xamle moo di daanaka munul si daj li nga xam ne ni moo di ñaari parties yi. Moo tax li nga xam ne ni moo di cautionnement bi daal di ñu koy jël. Mais avocat am dafa wax leneen, nee na ñoom dañoo commencé woon décider leneen, muy tegaat leneen ci table bi. Nee na ñoom ñu ne leen d'accord, dem waxtaan, ba ñu ñëwee ne leen mandat de dépôt bi wàcc na. Xam nga tamit doo comprendre bu baax a baax mbir mi, ndax mandat de dépôt préparé la, doo xam ndax ñoom ni ñu saytoo li nga xam ne nii moo di dossier Moustapha Diop. Moo tax doo comprendre. En tout cas nañu xam rek ne.
Mais moom lan moo tax ñu bañal ko bracelet électronique bi comme ni ñu ko defalee Ismaïla Madior Fall? Parce que ay avocat am sax sàkku woon nañ ñu assigné ko à résidence, moom Moustapha Diop, mais loolu dañ ko bañal caution bi non seulement, mais également li nga xamante ni mooy bracelet électronique bi également dañ ko bañal ndax.
Xam nga mbir mi déjà nañu xam rek du Moustapha Diop kese, moom la DAGE bi ak DG Socomos, ñoom ñett ñooñu noonu la. DG Socomos bi aussi, moi je pense que ne moom cautionné na.
Moom aussi cautionné na. Mais xam nga Moustapha Diop, li ñu takkal ko bracelet électronique, ko assigné ko kii résident, def ko résidence surveillée ak duggum prison moo yam. Maanaam avis bi sénégalais yi am ci moom, am nañ ko ba pare, moo di Moustapha Diop dafa luubal xaalisu réew mi. Te donte du loolu exactement, xam nga fonds force Covid 19 bi dafa andi problème boo xam ne foog naa jarutoon sax ñu ciy demaat naan dañ koy lëñ ba taat. Maanaam mbir yi def masque nañ ko, ceeb nañ ko, diwlin nañ ko, macaroni nañ ko, lekk nañ ko. Maanaam jaruñu woon taxaw fii nii ku ci nekk baara dolli. Dégg nañ ko ci benn meeting, voilà, mu wax fi ne am na yenn tailleur yoo xam ne waa rees na, am na yenn tailleur yoo xam ne nii amuñu compte bancaire. Mais xoolal tailleur yi nga xam ne ñoo doon defar masque yi. Mais munoo wax ne kii lii lañ ko jox. Fii traçabilité am na fi, parce que am na ñoo xam ne nii foog naa loxo loxo lañ doon def. Loolu xoolal Ndeye Saly Diop Dieng, dañoo ne ñaari climatiseurs yi, destination ba ñu amoon fa la ko yóbbu wut. Moom it mu fay lu tolloog noonu. Moom tax tey génn 53 lañ ko li mu joxe, 57 millions génn.
Moom 57 la joxe, 53 lañ ko doon.
Mais le cas Moustapha Diop moo di cautionnement bi, li ñu ko bañee moo di cautionnement bi ci boppam dafa dajul li nga xam ne ni ñaari kii, ñaari parties yi. Moustapha, on parle de 2,5, maanaam 2 milliards 500. 2 milliards 500 nag, bañ ko waxee, man ci laa ne kii du bu même bu cautionné du mucc quand même. Maanaam mbir mi yow da ngay xam li nga xam ne moo di à l'avance.
Après mu ñëw ba ci 931 millions.
Ñëw na ba ci Parce que gis naa démb ku bind 919 millions.
Chiffre yi aussi, ça pose problème. Chiffre yi, ça pose problème.
Tey ci suba gis naa ku waxaat 900, li nga wax sànq ni Am na ku waxaat 900 millions, mais nañu jàppale avocat am wax muy 900 millions yi.
31 millions.
Peut-être yi dañoo amoon feneen fi nga xam ni moo di ay source, mais nañu jàppale avocat wax mu di leen 900 millions yi nga xam ne ni teg na ko ci table bi. Les 900 millions yooyu, suñ ko bañee, c'est parce que dafa mote wut. Moo di moom Moustapha Diop, dañu doon xaar mu teg leneen lu ëpp. Donte teg na ay biens immobiliers, dañ doon xaar mu teg leneen loo xam ne ni moom moo ëpp wala mu jege bu baax a baax li nga xam ne ni. Xam nga d'habitude caution, buñ la booy cautionné, da ngay cautionné lu supérieur tuuti ci chiffre bi ñu la koy toppee. Loolu moo amul. Aca Aziz.
Cautionnement aussi, gars yi xaalis la ñuy laaj. Chèque boo bind, pas ay bien. Loolu noonu mooy bien yi nga xamante ni moom la waroon a représenté aussi. Loi bi ni ñu ko teggi, maanaam bu ñu lay toppee 100 francs, boo mënta joxe itam 100 francs yi, lu ko ëpp xaalis lay doon, liquide. Loolu yaakaar naa si la bokk quoi, li tax ñu rejeté ko loolu. Mais bracelet bi, man moo ma si xaw a jaaxal, parce que bracelet électronique mooy remplacer mandat de dépôt. Voilà, loolu maanaam tey koo xamante ni nii sa exception mooy di nga dem mandat de dépôt, mën nañ la jox lii bracelet électronique. Bokkul sax souvent ak li nga xamante ni mooy assignation à domicile, parce que ñu bëri dañu jàpp ne aussi Ismaïla Madior Fall loolu lañ ko def sax, mais bracelet électronique am na droit circuler, mais nag dafa am foo xamante ni moom nga yem, parce que voilà, loolu la aussi dafa am ay sew-sew yoo xamante ni moom moo nekk si biir. Mais en tout cas xel ñaawoon na man moom. Vraiment ñi nga xamante dañ leen siy toppee présumé, parce que kenn waxul ne ñoom ñoo def wala defuñ, mais ñi ñu siy toppee lu mat ay 500 millions jëm kaw, ñaari problème day am. Bu fekkoon ne tey jii nii waa ji Moustapha Diop bind na chèque 2 milliards teg si taabal ji, beneen affaire mën na ko see topp: fan la xaalis bi jëlee, fan la liggéey lii? Parce que nag bon, ay milliards aussi nga jekki-jekki rek teg ko si taabal ji aussi, dafa laaj ñu jéem a saytu kii lan moo nekkoon si ginnaaw. Souvent foofu la problème di am. Moo tax dama waxoon naa ko fii nii ne man Mansour Faye sama xel tey na si moom de par rapport ak mu delluwaat, parce que nag bon, présumé, waxuñ ne def na war a deful, mais nag li nga xamante ni moom lañ bindagul, jàpp ne xëy na lii war na seen day leeral mbir moom bëri na lool te bu ko tegee aussi si taabal ji itam
Ba pare Mansour Faye wax na lu leer nañ, nee na moom waajut a cautionné.
Waaw, moom nee na.
Moom nee na waajut a cautionné. Donc ñaar yi la, ñaar yi ñooy am, ñett yi ñooy am: ñu yóbbu ko dellu këram, bracelet électronique wala mandat de dépôt. Te dellu këram bi, man sama xel tey na ci, Mansour nag luñ koy toppee c'est 2,7.
wax na lu leer moom.
Sonko borom 2,5 yi ñoom moo samp foofu noonu jërëbës. Donc xam naa ne sûrement moom bosam bu Moustapha Diop 11h la ba 14h, bu Mansour Faye foog naa une heure de temps lañ koy def wala 2 heures taf taf, ndaxte dafa nekk loo xam ne nii peut-être yow da ngay xam exactement lan doo ko kii, mais da nga sa njortu, da ngay njortu lan moo nar a am. Moo di le cas Mansour Moustapha Diop mi. Moustapha Diop ba mu yegsee moom, il était confiant. Man musuma gis loolu.
Boo gisee vidéo yi nga xam ne ni moom la yegsee foofu noonu, ànd seeg ñi mu war a àndal, c'est ak i mbokkam yi nga xam ne ni jógee nañ ba Louga. Démb gis nañ leen, wax dëgg fa ne Yàlla, métti na nag si xol. Ngay gis quand même ay nit ñoo xam ne seen yaakaar yëpp tegoon nañ ko ci benn nit. Benn nit boobu noonu tey war nekk koo xam ne mu ngi ci kaso bi. Ay sûrement ay comptam dinañ ko geler parce que koppar gi fee leeragul. Loolu yooyu nag buñ ko gisee, ñu gis ne am na ñoo xam ne en tout cas mbétti. En tout cas Moustapha Diop, man li ma gis démb ak li ma dégg démb mooy même bu nekkee ne war na leeral ci alalu réew mi, moo di Louga ga mu nekkoon, Louga ga mu nekk fa maire, wax dëgg fa neex Yàlla nag wàccul yoonam, liggéeyal na ñi nga xam ne ni ñoo di la population. Parce que maanaam nit gis nga bu ki nga xam ne moo Ndeye Saly Diop Dieng ak jigéen ñi nuñ ko ñëwee défendre si, ça veut dire que Ndeye Saly Diop mu ngi jàppale ñi nga xam ne nii moo di jigéen ya mu àndal. Moustapha Diop, c'est le cas de Moustapha Diop. Démb da ngay dégg nit ne la Moustapha Diop bu Tabaski di jot amul imam bu dëkk fii wala dëkk fee, maanaam Louga nu mu toll imam yëpp lay jox ne kii nii xar. Nit ki ne man immigré laa woon, Moustapha Diop dama ñib si, dañ ma refoulé, ma ñëwaat. Moustapha Diop ne ma bul demati, toogal fii nii, lépp lu ma am ñu bokk ko. Keneen ne Moustapha Diop moo ma takkal jabar, moo mu yóbbu màkk. Maanaam bëri na mbir yoo xam ne nii def na ko. Gis nga démb sentence bi mu wàccee, mais da nga leen di xool, ñii di xëm fii, ñii di ay góor di jooy xaccit laa la wax, mooy nga xam ne kii am na loo xam ne nii liggéey na ko. Man de j'aurais foog naa ne Moustapha Diop fii ba keroog élection yii di amaat, gaw ma ne dina ñàkk Louga. Su ñàkkee Louga tam loolu yëpp mën na am nag, ah, parce que Barthélémy Dias a ngi nii, waa ginnaaw waa Dakar woon ko ginnaaw, bañ ko déjjatee. Xam nga dafa am ñoo xam ne nii soit ñoom ils sont honnêtes, soit ils ne sont pas honnêtes. Moo di Moustapha Diop bu ñàkkee Louga la ma bett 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 lay doon.
Am na base politique moom. Rapidement Aziz, ba jox Bassel.
Ndax qu'on le veuille ou pas, ñi nga xamante actuellement ñoom ñoo nekk ci prison bi yëpp, nekkoon ci nguur gee, dañoo am ay base. Loolu moom même man mii nii sax yaakaaruma ne tey 2027 élection yi nii sax, pour man bu amee koo xamante ni samp nañ ko foofu noonu sax, war nañ mën a am lu bëri, parce que nag ñaari affaire dafa am. Gis nga nit buñ lay tuumal dara, moo xam yaa def wala defoo, say mbokk d'abord ñoo njëkk a taxaw. Maanaam loolu aussi dafa nekk ci ay réalité Sénégal, te loolu noonu dafay continuer aussi ba ci li nga xamante ni moo di électorat fii ba koroog muy def. Ñun jàpp yëpp bu ñu leen jugé woon tey ne leen def ngeen bañ épuiser toutes les voies de recours aussi, dafa am loo xamante ne nii xëy na Yàlla moo leen boole ba pare, comme cas Farba Ngom. Jàpp ma ne kooku noonu dinay gaaw a perte élection. Au contraire, man li ma gis mooy ñi nga xamante ni ñu ngi leen di poursuivre ci wàllum gestion Covid 19 bi tey, bu ñu leen libéré woon bañ demaat ci yeneen élection, au contraire loolu daf leen gën a booster Parce que voilà, souvent Sénégal moom dafay sot quoi, ñun ñoo am habitude boobu noonu.
seen popularité. Très bien, merci beaucoup Abdou Aziz. En tout cas ndax li nga wax daw na yaram. Démb yow yaa fa nekkoon ànd ak kenn ci suñuy cadreur, te nag loola nit moom buñ ne baax na rek dañ naan ndax mbokk yi, mais également ndax également.
Mais ci live bi en direct am na femme bu woote, mu ngi ci live bi en direct, mu ngi wax ne nee na moom tawat moo tax ñëwul, mais moom balaa may raccroché moom da doon jooy parce que boobu dafa raccroché rek sentence bi wàcc. On dirait que daf ko lire ci téléphone am, xaw ma en tout cas, mais en tout cas li gis fee démb yàgg nañ di jàpp ay homme politique. Gisoon naa ko ci le cas Lat Diop. Après le cas Lat Diop, c'est la deuxième fois.
Waaw, Lat Diop ak Guédiawaye tamit, c'est une longue histoire d'amour. Alors Bessel, ñu bëri dañu am beneen lecture par rapport ak ñi nga xamante ne ñu ngi leen di woolu ak di leen jàpp ci rapport Fonds Force Covid.